Waaw, macha Allah, ñu ngi fii ci marché bu jumaay Touba gi. Mu mel ni nag ñoo ngi ñëw fii ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy wecceeku li nga xam ne moo di njël yi ak ndombay baat yi. Ndax xam ngeen ne bu ñu nee màggal, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Ndax xam ngeen ne fu mu toll nii, képp koo xamante ne yaa ngi wecceeku li nga xam ne moo di ay njël, ak ñi nga xamante ne ñoo ngi jaay li nga xam ne moo di ay piis, ak ñi nga xamante ne ñoo ngi jaay li jëm ci maanaam lépp luy taaral néeg, lépp rek koo ci laaj daf lay wax ni la maa ngi gis sama bopp bu baax a baax ci bis bi. Ndax macha Allah, màggal gi dafa doon loo xamante ne bésu diine la, bésu lislaam la, waaye it bésu taaral la. Mu mel ni gis ngeen ko nii, njël yi am solo yi nga xamante ne màggal gi, seetlu ngeen ni góor Yàlla yi ñu ngi ciy sol ay laxasaay yu rafet a rafet, macha Allah. Waaye soxna yi tamit kenn demul ñu des. Te gis ngeen ne laxasaay yi taamu nañ ci ay njël, taamu ci li nga xam ne moo di ndombal baat yi, mooy yi ma takk yu taaru yi murite yi, macha Allah. Mel ni ngi taxaw ak nag Sëñ Fallou, xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoo rek, wax ñu maanaam liggéey bi kañ nga ci dugg ak ndax mi ngi gis boppam bu baax a baax ci njaay mi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar.
Ziar bu wér soxna si, maa ngi lay sant di la gërëm ci li nga def nii tey. Yaa ngi publicité sama njaay mi, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay bu baax bu baax.
Ñu bëggoon a xam maanaam kañ nga dugg ci njaay mi ak ndax njaay maa ngi dox.
Ah, njaay mi ba mu si duggee xaw naa yàgg, waaye njaay mi tamit sant Sëñ Tuubaa rek bu wér. Njaay maa ngi dox bu baax, di sant Sëñ Tuubaa rek bu baax ci màggalam gi bu baax.
Mais murid yi ñu ngi ñëw di jënd si bagage yi?
Ah, murid yi waaw, ñu ngi ñëw di jënd si bagage bu baax a baax.
Bagage yi yan lañ ciy gën a jënd?
Oh non, biñ ci gën a jënd daal mooy bii. Bii nii lañ ci jënd gën a bëgg a jënd, ak bii nii Sëñ Tuubaa bi. Waaw, ak Cheikh Mountakha. Ñun daal ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér, di sant Cheikh Ibrahima. Ah, bii moom bii 1500 lay jar, bii 1500 lay jar. Bii moom 3000 ci lay am, 3000. Bi 5000 lay jar. Bi 1000 francs lay jar, bi 2000 moom lay jar. Ak deri moom tamit am na yu 2000, am na yu 1000 francs, am na yu 1500. Ah, bii nga takk moom tamit moom 2000 lay jar, bii 3000 lay jar, boobu 1500.
Ñu bëggoon a xam ndax at bu jot ci màggal gi ñëw di jaay si, wala yow même bu dul màggal tamit fi ngeen di jaayee chaque jour?
Man chaque at, chaque at ak chaque jour fii lay ñëw di jaay si.
Touba nga dëkk?
Waaw, bu baax, fii nii lay ñëw di jaay si chaque jour.
Koo nekkal sa papa?
Ah.
Koo nekkal fii?
Kan kon?
Koo nekkal ci place bi?
Ah, sama papa laa fi nekkal man. Moom laa fi nekkal, mooy sama papa mi toog fii sax. Moom laa fi nekkal, di ko sant bu baax. Moom laay sant bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ndax moom it jàppale na ma bu baax, moom it di ko sant bu baax tamit.
Bëgg nañoo xam ndax bagage yi li ngeen koy jëndee mbaa seerul, wala da ngeen koy commandé ci ñi ko uude yi?
Waaw, dañ koy commandé, dañ koy commandé si uude yi, dañ koy commandé, dañ koy commandé ci uude yi.
Mbaa seerul?
Waaw, ci dañ koy commandé ci marché yi. Boo demee marché Daaru Minam ñooy defar bii. Boo demee tamit marché Daaru Minam ñooy defar bii yamit. Ak beneen marché Frot bi mooy defar yii. Yëpp dañ koy commandé. Yëpp kay, ak cuuraay sax dañ koy commandé.
Ak cuuraay? Waaw. Cuuraay fi ñu koy commandé?
Am na ñu ñuy commandé fee Abidjan. Dañuy commandé Abidjan. Waaye ki koy indi tamit moom fii rek la dëkk. Soriwul.
Waa kay, jërëjëf Sëñ Fallou, mu mel ne gis ngeen ñu taaru yu rafet yi. Macha Allah. Képp koo xamante ne rek da ngaa màggal si te bëgg li nga xam ne moo di ay njël wala ay yi ma takk yu taaru yi murite yi, macha Allah, nga xam ne day jekk lool nga boole kook laxasaay, mën ngaa ñëw fii, macha Allah. Gis ngeen ko nii, loo fi bëgg rek am na fi, maktuuma, njël yi, macha Allah, tubarkalla, ba ci ay cuuraay rek comme ni mu ko waxee, neen dañ koy commandé. Am na yoo xamante ne ci cuuraay bi nga jógee ba Abidjan, waaye yi nga xam ne moo di njël yi dañ koy commandé ci Daaru Minam, ñu leen koy defaral. Kon gis ngeen ko noonu, ba tey rek lépp lu jëm ci màggal gi rek dañ leen koy wan, ndax xam ngeen ne jaaykat yi tam ci màggal gi lañ bokk, macha Allah. Waa gis ngeen mbokki taalibe yi, jërë ngeen jëf, li lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moo di ay reportage yi am solo jëm ci màggal gi. Ndax gis ngeen ko rek ni ñu tàmbalee, tàmbali nañ ci waa wilaya ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci biir kër Sëñ Touba gi di résidence Cheikhul Khadim, ak jëwriñ ji nga xamante ne mooy Sëñ Bassirou Niane. Gis ngeen leeral yi am solo yi nga xam ne def na ko ci li nga xamante ne mooy liggéeyu daayira bi. Mu mel ni nag bésu mbégte la, mu mel ni nag bésu tawféex la. Waaye bañ jógee ci loolu it, dugg nañ ci fi nga xamante ne mooy jumaa ji, wan leen siyaar bi nga xamante ne mbokk taalibe yi ñu ngi koy siyaar si barab yi, ak mbégte bi nga xam ne yëg nañ ko ak fa ñu bàyyi ko. Dëkk suñu micro ay mbokki taalibe ñu wax ñu fi ñu bàyyi ko ak màggal gi ak li nga xamante ne mooy mbégte bi ñu yëg ci ñoom. Waaye tamit dugg nañ fii nga xamante ne mooy fi waa Hizbut Tarqiyyah nekk. Dëkk suñu micro sëñ Cheikh Samb mu leeralal ñu li nga xamante ne mooy njàng mi. Mu mel ne gis ngeen ren innovation bu am solo bi nga xam ne waa Hizbut Tarqiyyah def nañ ko, lépp nekk rek sous forme digitale, muy lu am am solo. Mi ma ne nag sëñ Touba amul tànk ginnaaw.
Tànki kanam kese la am. Mu mel ni ñoom seen yéene moo nekk wéyal ko, waaye gëm naa ne incha Allah suñu borom dina ko def, ndax ñoom ay jàmbaar lañu, macha Allah, rawatina ci xasida yi. Ba tax na ñu leen di ñaanal Yàlla suñu borom nangu seen liggéey. Di nuyu tamit bu baax a baax sëñ Fall mi nga xamante ne moo nekk ci mbirum njël yi, ndax xam nga bu ñu ñëwee reportage ci màggal gi, bu ñu dékkee suñu micro ñi nga xamante ne ñooy yor liggéey bi ak ñiy ziar si, waaye xam ngeen ne jaaykat yi tamit kenn demul ñu des, macha Allah, ci laxas ci njël yi ak li nga xamante ne mooy murite yi nga xamante ne takk naa ko. Mu mel ne loolu la ñu leen indiloon ak waa Magal TV, lépp jëm ci Màggal Touba 2022 bi ci 1444. Xam naa dañuy leen jox dig daje rek fii ci kanam incha Allah ak yeneen ni reportage ak waa Magal TV. Di ziar ñëpp, di nuyu sama caméraman, di ziar ñëpp rek kulluxum te di leen jaajëf.